Ngeen jëf mbokk yéen taxawna di Allô Sénégal. Gannaaw bañ leen nuyu, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngeen informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Seen actu du jour dañ koy doore ak mariage bu Mario Mbaye ak kii di Alima, nekk actrice ci série Famille sénégalaise. Mu mel ni nag ni ki démb ci samedi bi dal nañu rek marié wu, gannaaw nag yenn ci ay rumeur yoo xamante ne rek tàmbale woon na circuler jëm ci seenub diggante ñoom ñaar. Moom Mario Mbaye nekkoon borom kër ci artiste bi di Ndaxte. Mu mel ni ki démb dal na rek jëlaat beneen soxna. Ñu ko doon gis rek live TikTok ya nga xamante ne kii di engagé mu nga ko doon def, dal di sax fësaloon bile mariage. Ni ki démb nag mu mel ni dal nañu rek scellé bile union, gannaaw si nag relation boo xamante ne rek ñoom ñaar ñu nga ko doon dund. Moom Mario Mbaye dal nay rek takk ka nga xamante ne moom moo di Alima, nekk ci série Famille sénégalaise. Image moom la ñu gis noonu rek mu dal di partagé, moom Alima très bien habillé, dal di partagé de très belles photos rek à l'occasion de son mariage ci digganteem ak ka nga xamante ne moom moo di Mario Mbaye. Ñu dal di wax ci keneen muy tiktokeuse bi di Fatou Ndiaye. Gis nañ nag public ba nga xamante ne ñu nga koy suivre rek ci kontam, mu bokk ci sénégalaise yi nga xamante ne daanaka elles sont plus suivies sur TikTok. Gis nañu récemment ab publication boo xamante ne rek snapper bi di Biggi dal dina koy def rek jëmmal ko ca moom, dal di cay sax posté madame Diagne. Ab laaj dal di samp ndax moom Fatou Ndiaye dafa dal di marié wu am déet. En tout cas yile photo nga xamante ni rek moom Biggi dal na koy partagé rek jëm ci tiktokeuse bi di Fatou Ndiaye, dal di ci rek def madame Diagne. Mu mel nag dal nay jurub interrogation rek ci moom, ndax dafay waaj a marié wala dafa marié wu am déet. En tout cas interrogation la rek boo xamante ne dal nay teg rek internaute yi ku ca nekk dal di cay samp laaj rek ci bile photo nga xamante ne moom Biggi dal na koy rek posté def ca madame Diagne, mu daal di ñeel tiktokeuse bi di Fatou Ndiaye. Ca moom Fatou Ndiaye la ñuy des ba léegi rek, ña nga xamante ni sax daanaka ñu nga daal di samp laaj rek ci digganteem ak artiste bi di Bass Thioung. Mu mel ni nag ñoom ñaar seenub diggante, comme nañu koy waxee rek, mu nga ca gémmiñu ku ne, ku ca nekk mu nga ca yëy yàbbi rek ci ñoom ñaar nañu approché lool, ba sax am ñoo xamante ne rek daanaka ñu ngay wax relation amoureuse boo xamante ne dox na ci diggante moom Fatou Ndiaye ak artiste bi di Bass Thioung. Mu mel ni li ni mel nag daal nay tax ba moom artiste bi di Bass Thioung daal di génn rek leeral ña nga xamante ne daanaka mbir ma daal di rek lëndëm ci seenu paxel. Moom Bass Thioung nag muy wax ne kii di Fatou Ndiaye dafa daal di nekk rek xaritam, waaye nekk sëram boo xamante ne rek dafay daal di jàpp ci yenn ci ay événement am, waaye nag dara doxul seenu diggante, xarit dong la ñu daal di seq, waaye tamit mu nekk koo xamante ne rek sëram la. Li ni mel moom Bass Thioung nag muy leeral la nga xamante ni sax daanaka ñu ca bëri ñu nga ci doon yey yàbbi rek ci digganteem ak Fatou Ndiaye, ba cay tudd sax relation amoureuse. Oustaz Modou Fall dellusiwaat na ci jafe-jafe nga xamante ne am na ko ak ka nga xamante ne moom moo di taskatu xabaar bi di Aïssatou Diop Fall. Li ni mel nag gannaaw si invitation ba nga xamante ne Bijou Ngoné defal na ko ko foofa ca confrontation, occasion rek ca moom Oustaz Modou Fall mu daal di leeral lu bëri, bokk na ci digganteem ak Adamo, waaye tamit digganteem ak Aïssatou Diop Fall. Ku ne xam na ne nag moom Oustaz Modou Fall coow la mu nga juddoo rek ca gàmmu ga nga xamante ne def na ko ca kër Aziz Ndiaye, ba sax ku ca nekk di ko ca ŋàññ, bokk na ca taskatu xabaar bi di Aïssatou Diop Fall, ba ñoom ñaar nag ñu daal di échangeante ay kaddu ya ñagas loolu. Li ni mel nag daal di tax ba mu Oustaz Modou Fall ni ki confrontation bu Bijou Ngoné daal di nay rek leeral lu bëri jëm rek ci différend nga xamante ne am na ko ak Aïssatou Diop Fall, waaye tamit mook Adamo seen diggante na mu ñagase woon loolu, ba rek ñu daal di retrouvé wu foofa ca diwaanu bitim réew ci ab gàmmu. Mu mel ni nag jàmm dellusiwaat na ci digganteem ak ka nga xamante ne moom moo di Adamo, waaye nag mook Aïssatou Diop Fall, moom Oustaz Modou Fall dellusiwaat na ci rek ci li waral sax seenu coow ak na nga xamante ne ñu ca bëri daal nañ koy ŋàññ ci réseaux sociaux ya. Ni ki démb ca diwaanu Mbour, mu mel ni Faramaren bi dal na rek enflammé Petite Côte bi, bokk na ca concert exceptionnel ba nga xamante ne offrir na ko rek fansam ya nekk foofa ca diwaanu Mbour ca stade Caroline Faye.
Moom Wally Ballago Seck nag mu bégalaat bu baax a baax ay fansam ni ki weekend bi nag, teew foofa ca diwaanu Mbour, daal di offrir spectacle son et lumière, waaye tamit bégal bu baax a baax fansam ya nga xamante ne ñoom ñoo fare ca diwaanu Mbour. Ñu daal di wax ca Jaamaan, beneen artiste jamono jawaali di yëngal Mbour, moom mu nga doon rek def concert foofa ca diwaanu Paris, ca Point Fort d'Aubervilliers. Mu daal di doon rek concert bu neex lool, mu daal di yóbbu drapeau Sénégal bi fu ne. Moom Jaamaan ni ki diwaanu Paris nag, mu daal di bégalaat bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam. Mao Sidibé dellusiwaat ci scène musicale bi. Li ni mel nag mu doon ay concert ak i live yoo xamante ne rek daanaka mu ngay xaar ay fansam. Moom Mao Sidibé nag mu doon réalisateur, producteur, ñu ràññee ko bu baax a baax ci wàllub musique fii ci Sénégal. Lu mu génne rek mu daal di doon tube, defub buzz. Mu mel ni nag moom gëjoon nañ ko gis lool, mu daal di produire rek, mu mel ni dellusiwaat na, daal di rek annoncé retour éclatant ci rek ay concert live yoo xamante ne rek mu nga ko réserver ay fansam. Ñu daal di wax ci beneen artiste, Viviane Chidid. Mu mel ni daal nay rek produire ni ki weekend bi nag foofa ca diwaanu Yoff, daal di offrir rek ab concert bu mag a mag rek fansam yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk foofa ca Yoff. Moom Viviane Chidid nag, gannaaw succès ba nga xamante ne daal na koy am rek foofa ca Grand Théâtre ca anniversaire bu Jolof Band, mu mel ni moom la reine du Jolof Band day woy rek di impressionné ay fansam ci tube ya nga xamante ne mu nga koy def, waaye saa yu génne rek produire à travers ses live, mu daal di rek bégal bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay fansam. Ni ki weekend bi nag, mu mel ni moom Viviane Chidid mu nga woon foofa ca diwaanu Yoff, bégal bu baax a baax ay fansam. Samba Peuzzi ak Bilou, mu mel ni dal nañ rek dévoiler seen nouveau clip bi ñu daal di duppee Mafia bi. Mu mel ni bile clip nag ñu nga doon gis teaser back buzz ba nga xamante ne amoon na ko ci réseaux sociaux yi, bokk na rek ca challenge ya nga xamante ne ñii di internautes yi ñu nga ko doon def. Mu mel ni ni ki démb dal nañu rek fësal enfin la nga xamante ne moom moo di clip bi, mu daal di doon Samba Peuzzi, mu ànd ci ak ka nga xamante ne moom moo di Bilou, mu daal di doon tube boo xamante ne daanaka def na buzz laata sax clip ba di génn rek à travers challenge ya nga xamante ne ñu nga ko doon nemmeeku ci réseaux sociaux yi. Dañuy wax jeexale sax ci triste nouvelle bu daal di dal ci artiste bi di Aïda Samb. Mu mel ni nag moom daal dinay annoncé génnub àdduna ka nga xamante ne moom moo di sëram, ñu gën ko xam ci Awa Samb. Moom Aïda Samb nag, jamono ja nga xamante ne mu ngay wàcc génne ab clipam, mu mel ni sax dafa daal di reporter li ni mel rek gannaaw triste nouvelle ba nga xamante ne dal na ca kawam ci rek génnub àdduna ka nga xamante ne moom moo di sëram di Awa Samb. Ñu ñaanalaat ko bu baax a baax, Yàlla yërëm ko te xare ko aljana. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, lii lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi, talal cloche notification, bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.